Lu tax waruñu laa taaj?
Ah, bu la doxaane kenn warul la wax dara, bu la
Yow ngay sama jëkkër.
Taaj de, wax ko dëgg, waaye bu ko taaj.
jàppee ngay doxaan kenn warul wax.
Kenn du taaj sa jëkkër.
Njaga Fall, Njaga Fall, toujours ma ni la waa dinañ la taaj.
De taaj yéen ñaar laa wax.
Na fa moowu taaj jóge, ñu andi waxtaan.
Allo. Tool ni
Taaj dafa agressif.
Yaa def ku def tooxi doon yi doxaan dox.
Taaj dafa agressif.
émission bi am naa ñu ma ko may.
En cuun taaj dafa agressif, da nga naan ma toog ak sama jëkkër, ñu toog waxtaan.
Mais
Am na ñu ma dédicacé émission bi.
Njaga,
Wallaay, wallaay, wallaay.
Am na ñu ko moom.
yéen da ngeen di bañ ba daanu toog nit ci sànq lañ laa toog daanuwuma.
Waaw.
Yow nga def tooxi doon yi bu toll ni màggalum Tuuba, ñëw toog ñu war laa taaj, nga ni buñ ma taaj maay kilifa gi.
Jigéen ñi déglu leen de, déglu leen de.
Mais nag kaay ma yëgal la nag, am na jigéen ñoo xam ni
Fi mu toll nii Fall mi ngi tontu à votre place, déglu leen de. Fall nga ni doo mës a nangu.
kaay ma wax la benn affaire mais amul benn góor gu mas a nangu ni damay doxaan. Boo demee bañ jàpp la ba jàpp la, xam nga nooy def?
Waaw.
Da nga koy jiiñ xale bu jigéen bi ni moo la topp.
Daal di jaxase sa jabar rek xale bu
Yaa ngi dégg bu baax, xale bu
Ok,
jigéen bi, waaw.
jigéen bi ngay jiiñ ni moo la topp.
88 628 89
Waaw, da nga leen di jaxase.
Merci.
90 ngeen bës 2.
Di nga dem ba ni teyuma ko, est-ce que ndaw sa liggéeyuma, est-ce que liggéeyuma?
Est-ce que liggéeyu ma?
Waaye doo masan d'accord ni doxaan gii ngay doxaan daal dalaa neex rek ngay dem di doxaan.
Mais nag Fall,
Xam nga lu ñu war a jigéen ñi buñ jàppee seen jëkkër muy doxaan, xam nga ban moo maanaam nañ teg waxi ndoxaan teg nee, xam nga ban lan lañu war a laaj?
Waaw. Waaw.
Boo fa yeggee loo fay wax, looloo jëral lijjanti, waaye du doxaan gi.
Boo yeggee fan?
Boo yeggee sagel ba bay waxtaan, yow lan nga war a waxtaanee foofu?
Lii loolu.
Déggoo ma de.
waaw, lu muy lu xale bu góor bi di waxtaane ca gel ba.
Segel ba jigéen ñi nañu bàyyi ndoxaan gi, day lijjanti jëkkëram buy déedéet.
Bu ndoxaan amul wax ja du am.
Xam nga lu tax bu
Doo am. Dëgg la, dëgg la, mu
Bo ndoxaan gi.
ñu lijjantee lan la fa maam Sidi wala Bakary di wax, dootuñu talati ndoxaan gi, waaye wax ja la ñuy tal.
amul.
Mais bu ndoxaan amul loolu lépp du am Faal.
Doom day nañu xam la ku gis sa jëkkër di doxaan da nga koo lijjanti. Bari na góor ñoo jigéen ñoo xam ne ñoo lijjanti, dañoo lën mat de. Ndaw si nee na sama portable jëkkër gis naa fa ñeenti vidéo.
Mais
Yow lañ bët yi àndoo ci.
Non, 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 bëgguma ko.
Ndax lan?
Looy lën mat?
Man sax mantulaay, man sax ànduma,
Lañ bët. Lañ bët xool téléphone
Looy gëstu?
man sax ànduma man.
àndo. Déedéet, waxuñu lañ bët xool téléphone.
Looy gëstu? Waaw.
Mais yeneen am na yeneen lañ bët yi dul xool téléphone.
Waa, ànduma ci. Waaw,
Looy gëstu?
Bo ah.
xam nga lu tax gëstu di am, Njaga, Njaga,
Looy gëstu?
Ah.
Njaga?
Gëstu waru la.
Mais maam Sidi bu dul téléphone bi sax chemise yi léeg-léeg nga gis ci ay rouge à lèvres.
Waaw,
Eh, gaa yaa ngi accolade ci
Ah. Nga commencé nag
mais
service yi de.
di sa xel, nga commencé nag sa xel di ñaaw.
waaw,
Gis nga góor moo gën a ñaaw xalaat. Gis nga bu soupçonné woon ci jabaram day fay informaticien buy piste téléphone am.
hee,
Dëgg la wala du dëgg?
appel bi di connecté ci téléphone am
Góor ñi, jigéen ñaa dàq
Yéen ngeen ni ñun
ak message
doxaan.
waruñoo vérifier. Tey jigéen ñi laa toogal.
xam nga mantulaay,
Jigéen ñaa dàq mbaraan ñëpp. Jigéen ñi am jëkkër ñoo dàq mbaraan ñëpp.
Dégg dégg nga mi ngi ñuy sosal.
Ñoo dàq mbaraan ñëpp.
Loolu buñ ci ñëwee dinañ ci wax, ku ne jël ci wàllam.
Mi ngi ñuy sosal de.
Mais Njaga, xam nga gëstu fan lay amee? Ku am sa jëkkër xam ko.
Ñu dem.
Téléphone.
Eja waaw. Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Man lay àndal.
Soxna si ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu wér.
Dina leer.
Maa ngi leen delloo ziar kazalika.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla lu bari Mantulaay, maa la bëgg.
Ay yow maa la raw fuuf waaye.
Wallaay maa la bëgg laay Maxtaar.
Ndeysaan maa la raw fuuf waaye tur bi naka la?
Waa di enfin dama koy denc.
Da ngay nëbb tur bi. Waaye ku bëgg naa la, ku baax rek ku koy wax. Ndeysaan
Waaw,
Walaay dëgg la.
billaay.
maa la bëgg, Yàlla xam na ko, barke bàyyi laay maa la bëgg.
Ndeysaan
Ay waay waay waay
Ndeysaan,
macha allah ndeysaan jaajëf
waay, macha Allah.
Waaw, di nuyu waa plateau bi ñoom ñëpp.
jaajëf. Ñu ngi lay fay ñëpp ndeysaan.
Ñoom Njaga, soxna Afsa.
Ñu ngi lay fay.
Ndeysaan ñu ngi lay fay.
Mais li ngeen wax loo ne noonu ngeen wax leen de, góor gi boo ko jàppee ci doxaan du ko mës a nangu.
Waaw.
Mukk ci àdduna.
Baax na.
Du ko mës a nangu.
Léegi yan lay la ñuy teg ñoom, yan lay?
Dara du man laa lay wax kay.
Dañuy dër, dër la ñuy def, dër,
Xoolal,
Seen bët sew.
dër.
man jàpp naa sama bos, jàpp naa ko ba woon ko photo.
Waaw.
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 Mu ne ma mukk, lii amul, du moom.
Te gis nga photo bi ak moom.
Tu les prends la main dans le sac, ils te disent que non, c'est pas eux.
Non, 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 non.
Loo ci mën?
Te nga gis photo, gis photo.
Ci gàllaaj gi la. Du moom, du moom.
Photo laa gis.
Du moom.
Ma mu ne ma du moom.
Loo ci mën?
Du moom, du moom.
Loo ci mën?
Dara.
Loo ci mën?
Dara.
Moo tax gis nga ban dama ne donc doxaan ci góor c'est inné chez eux. Moom daal damay ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ.
Amiin yaa rabbi, amiin,
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Te xam nga Mantulaay, soo bëggee doxaan du la tàqaleeg sa borom kër.
Dëgg la.
Soo bëggee boo takkee jabar sax du la tàqaleeg moom.
Dëgg la, dëgg la.
Man damay wax ne man benn jeeg doo dëkk sama sëy man.
Ak fees sa place. Dëgg la.
Donc Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ
Amiin amiin.
amiin.
ci barke Seydina Mohamed, ci barke Baye Laye ak Seydi. Je vous embrasse vous tous.
Amiin.
Merci beaucoup.
Ndeysaan kontaan naa waaye sama xarit boobu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yow def naa la xarit yow it ndeysaan.
Yow mais Mantulaay, man dama bëgg naa sa numéro, Yàlla xam na ko, parce que am na lu bari loo xam ne la dama ko bëgg deflanteeg yow.
Soo paree bu émission bi jeexee da ngay woo Njaga ci 78 111 68 68.
Xaaral ma jël ko. Xaaral ma jël ko, xaaral ma jël ko.
Waaw.
Alors
78
Facebook.
Alors.
78.
Waaw. Allo, 78.
111.
111.
68 68.
68 68, d'accord, ma grande, merci beaucoup.
68, bu ko defee njagar boo ko woowee rek dina la jox sama numéro incha allah, dégg nga.
Incha allah.
Jaajëf soxna si, ndeysaan, nit moom bu nee ni dama la bëgg rek mbaax ko waral.
Gis nga, billaay billaay, loolu Sénégal nag jigéen ñi dañoo baax, mantu. Dañoo baax, macha allah.
Aka ñoo baax.
Gis nga mantu, dañu xam ni Yàlla bu ne woon jigéen yow laa dénk responsabilité bi yépp, dëkk bi day toj.
Aka ñoo baax. Mais est-ce que à force que ñuy waxee nii, man su may wax ak jigéen par exemple bu jëkkëram di doxaan mu bëgg a tas sëyam, discours bi laay tenir.
Foofu laa jëm, mantu.
Doxaan du motif tas sëy. Mais est-ce que à force ñuy def loolu nekkul ne dañuy dem ba jàpp ne sax doxaan, am jabar doxaan moom mënul ñàkk?
Mantu, foofu.
Lu normal la.
Mantu, li kii wax rek ni c'est inné, foofu laa jëm. D'accord ma doxaan tas sëy. Parce que sëy nag lu oyof waru ko tas. Bu demee ba war a tas.
Yaay, doxaan oyoful de.
Non, non, dafa am fu muy àgg.
Ah, baax na.
Dafa am fu muy àgg. Mais sëy Mais mantu
Am na ñuy wujjee gel yuñ takkul.
Waaw.
dafa am waa am na.
Am na ñoo xam ñu ngi ci koñ bi di wujjeeg seeni gel
Waaw.
Waaye nag jigéen ñi
Waaw,
jëkkër mu metti lool.
bu ñu wayee di
Loolu gën a métti nag ci àdduna.
Njëkk yi di fa dem, moom muy indi teraanga ci kër
saay nag.
Billaay wallaay taala.
ga. Am na de.
Waaye nag man mantulaay, jigéen bu mu waye di, jigéen waxam warut a bari.
Ah.
Gis nga, bu la kenn tooñee da nga koy dajale ba mu mat 10 nga soog koo wax boole ko.
Nga boole.
Waaye du lu ñor nga wax, lu ñorul mu wax. Njaga, mus naa la fay wax benn bis ne la jigéen ñi nañu moytu seen jëkkër di leen wax maa tey. Góor bu jàkkaarloog yow ni la maa tey, amatoo ci moom emprise. Dina dem def lu ko neex te yaay perte.
Dëgg la.
Fekk bëgg nga sa jëkkër te bëggoo génn ci sëy bi te di nga nangu loo doon bañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëy communication la.
Dëgg la.
Jëkkër, sa jëkkër dafay doxaan. Ah, danga koy baal parce que mën na juum, mën na gis loolu xibatam, mën na gis lu mu mënta muñ, parce que li jigéen mën a muñ góor mënu ko muñ.
Dëgg la.
Mënu ko muñ. Jigéen dina toog fii xaar jëkkëram dem tukki 5 at.
10 at.
Jëkkër ji dina fa am 100 coro, dana fa def lu ko neex ba am fa doomu tubaab. Yow nga toog di ko muñal te góor mënul muñ loolu. Donc waxtaan dafa baax ci ménage.
Dëgg la.
Ñaari nit ñuy sëy, damaa war a am loo xamante ni caractère boo xam ni sama jëkkër moom la ma war a ruse. Ba heure wàccam dina wàcc, buy doxaani dina wàcc 15 heures, doxaani 16 heures mu ñibbisi ci biir kër gi, añ sama añ bi ma ko tegal.
Dëgg la. Dëgg la.
Dinaa la wan loo xamante ni booy doxaan di nga jéggaani région ba région, waaye doo ma ko musa wan.
Te duma ko njort sax.
Te tànk yaa ngi ma koy nëbb nag.
Ab sa nag amul benn jigéen góor buy doxaan di ko wan jabaram.
Am na.
Ah.
Njaga.
Am na ñuy def maa tey.
Njaga.
Waaw, maa tey, man waxuma maa tey.
Am na ñuy def maa
Waa njaga, am na.
Waaye bëri na koo xam ne moo tax gis nga nag
tey. Am na ñoo xam ne dañ naan damay tëdd mu tëdd di waxtaan ak gel bi sama si lal bi.
Xam nga lu tax ma ni la am na? Xam nga lu tax ma ni la am na? Nga
Loolu am na fa, loolu mënoo
kooku ëppal la,
liggéeyi ba wàcc.
ko weddi.
Nga liggéeyi ba
kooku ëppal la.
Ah, mais am na de.
wàcc, toog ci salle bi ni da ngay setaan télé, damay setaan journal wala damay setaan match, yëkkati sa téléphone di wax, bu sa jëkkër sa jabar duggee nga wàccee. Xanaa jigéen ñi dañu dof. Am na loo xamante ni danga naan yaa ngi koy nëbb, mais yaa ngi koy wane, mënatoo ko nëbb.
Wala ñu wala ñu wala téléphone nga naan
Ndoxaan gu bees
Waaw.
doo wax, yow doo wax mukk. Ki téléphone bi rek kay wax.
mooy wax.
Daa mën a ne.
Ndoxaan gu bees.
Waxi 30 minutes yoo xam ne ah
Waaw. Ah.
ah
Waaw.
Naan te sonn.
voilà, wax nga am na tontu nag.
Am na tontu?
Cuun wax day am tontu.
Naan te sonn.
Am na tontu?
Ah, dëgg dëgg.
Te bu sa jabar tëddoon ba guddi ñu woo ko, da ngay jóg toog ni ko ki la doon woo kan la?
Loolu da nga koy protéger.
Xam nga danga naan ko ki la doon woo kan la?
Loolu da ngay protéger sa jabar.
Xam nga njaga, yii ngay wax du protéger.
Njagaa ngi éclaté ji.
Gis nga njaga, yii ngay wax du protéger.
Ah, tëdd ba guddi.
Ah.
Appelu 1 heure du matin ñu woo ko sa jabar doo ni bërëx jut toog.
Ak appelu añ,
Protéger sa jabar.
Léegi appelé 1 heure du matin ñu woo ko sa jëkkër nag.
appelu midi sax. Waaw.
Waaw, mën na doon service. Mën na doon service.
Njaga, ay waay njaga, ci sànq lañ la toog nii.
Mën na.